Leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Leen sama problème ak nee nañ dañuy teg stratégie, nee na pour man ma génne pour ñoom ñu fàtte seen problème yi. Xam nga tey am na ñoo xam ne dañ fay am ay problème yu diis. Léegi nee nañ man la ñuy pousser au bout noonu pour ma génne, pour ñoom ñu mën leen a fàtte, pour mën maa récupérer. Avec Rox, les cœurs ne battent plus, noonu la koy français di waxee. Li may rëkk rëkk naa ko, te ki ma koy rëkk la ma ñor. Du noonu yéen ñi ci pëttaxu lépp, va au lac. Waaw, je vous calcule même pas. Kii nee na lan Roxul? Non, yéen da ngeen a neex. Xanaa gisoo gem bi yow TikTok géemu caga la. Dafa am ñoo xam dañoo am ay peleñaan yi, dañoo bëgg ñu fàtte seen peleñaan. Léegi moo tax fi mu toll dañuy jéem a teg stratégie. Waaye defe naa ni tey dëbb naa dëkk ba mel ni bëgg a jóg suul ak daqaaru suuta mbaay. Man xam nga ne man musumaa gañe man ci bureau de vote yi. Man maa gën a
Leise jetzt und da bisschen.
Nga dindi ko ba mu fees. Man nag xoola, balaa maa bëgg a dee ñu naan diw gañe na bureau de vote yi. Man mi nga xam ne damaa miin ndaare, man nga xamante ne maa raw Cheikh Tidiane Gadio. Ma ne ko man nga xam ne maa raw Cheikh Tidiane Gadio. Yaa ngi dégg? Man looloo ma def ay ree. Kii nee na maam taal na. Ah ok, man looloo ma ja. Waaye man damaa mës a xeex man ci TikTok bi fii rek man ba am ndam. Non, man nag jommi naa tey laa waaru. Yéen ku koy yéen muus sax bu ma xeexee ak moom ngeen ne ko gañe. Man nga xam damaa ñi miin ndaare, miin ndaare, miin ndaare, maa raw juma jeng ay un voix. Pikine école 5, Rox un voix la fa am. Pikine daagu daan un voix. Massa Njaareem un voix. Man nga xam ne maay miin un voix. Balaa maa bëgg a dee ñu naan ay diw gañe na bureau de vote yooyu da ngeen koy wax ku miin première. Man TikTok bi fii musuma fee am raag bay xalaat di gañe ci ay bureau vote. Mais fi may dóor mooy metti. Man damay dóor fu saf. Su ma ci paree nag pare, bàyyi leen ak coow li. Fi mu toll nag pare naa, damay ambiance. Bu ngeen bëggee ambiance, ñëw leen ñu ambiance. Wax naa samay bal, sama message jàll na, dagg nañ ko dugal ko. Man awma problème ku taf sama photo. Am na ñuy wër naan nañ dindi seen photo yi, am na ñuy bind page ci suuf. Man binduma benn page, na saf. Yaa ngi dégg? Na saf. Waaye man miin naa gàcca, aka maa miin gàcca, miin naa gàcca, miin naa ci ay bureau de vote ay un voix ak ay deux voix. En tout cas daal li may ñamale ñam naa ko. Audio yi nag moom pour mu génn man lay neex. Indi naa fi géemu audio, indi fi géemu lele. Bu ko defee brigade gendarmerie Kër Massar boobu ba tey dañuy ubbi dossier tubaarikàlla ubbi gi, te bañ ko daree ubbi yàgg na. Kon moo tax dafa jot nag ñu war a ubbi dossier Lele Janju yi. Timaa nuyu naa la, du noonu? Mu ngi noonu. Defe naa nag fi mu toll nii ñun dañuy toogaat suñu ruq toog, dañuy ambiance kaf reetaan. Man samay bal dem na ba pare. Kuy xaaraat retourné waat, xanaa ma dégg loo xam ne dafa jëm ci man, te man ci ki ma koy dégg mooy ki nga xam ne ci moom rek laa focus. Xam nga guerre dañ koy mën. Nit mënoo guerre ak 17 nit. Booy guerre kenn ngay ci kenn ngay concentré wu, téegal xoonam ba mu tëdd nga bàyyi. Mais yéen xam ngeen ne man sama guerre ñëpp ciy pëtaxlu. Fi mu toll kañe yi génn nañ, phacochère yi génn nañ, mais bii paa di ngeen génn, di ngeen jooy ba wadd, parce que yéen ñëpp duma leen récupérer. Ci kenn rek laa focus, kenn rek laay topp, moom rek, moom képp, moom dong. Yéen ñi ci pëtaxlu ñëpp, bii moom du ngeen ci ñam, duma leen may ci bës bii. Loolu laa amoon ci lu may wax. Xaaral ma tëj tuuti nag, bañ a monopoliser débat.
Serveuse, les bières s'il vous plaît, ah na def tour de table. Kaar sama waa ji daf daal.
Maa la raw ah daal moom. En tout cas ku fi wax maam taal na daal ñu mute la. Loolu du débat bi. Tubaarikàlla, madame chirurgie, mama naa Grèce, ñun moom yow rek la ñuy xaar instant bi, yow rek la ñuy topp. Ñu ciy pëtaxlu moom, ñun duñuy wax say wax. Man instant yi dama xiif, moo tax du ma mën a siif te rox bu fi nekkee damay rus quoi, du ma mën a wax ay bal. Yaa ma gën a xam waa.
Moom dafa jinne jàpp ko, xam na li tax génnaatul, du génnaat, na topp ñoom awus ñee ñu koy ruux.
Na topp ñoom ñu koy ruux. Nga téye ci benn wax rek. Baxuur baxuur baxuur, xam nañ koo dóor ba mu tëdd. Renfort, façon renfort bu nekk baxuur uti na ko ñëw teg.
Le au secours de ça. Le au secours de ça.
Xolal, promotion la bëgg, xolal. Moo nga cay pëtax luwaale, dégg naa naan téye naa réew mi. Ma ne ko yow da ngay toog xaar.
Yow des années koo andi ñu dóor ko ba mu tëdd.
parfum bi moom Ci man lay langaamu.
Koo andi ñu dóor ko ba mu tëdd, doo noppalu. Sa xaalis moo ciy jeex rek. Tey ba déggee borom chirurgie bi di insister waat ci yow, di insister waat ci yow, laa xam ne yaa nekk ci ginnaaw. Ñàkk nga jom meer bi, meer bi ñàkk nga jom. Borom chirurgie bi dafa Jinne jàpp ko, daful jinne jàpp ko.
daal.
Xam na bu baax lu mu def
Man daal moom rek laay topp, moom képp, moom dong, moom kot. Keneen ku taal di xataraayu keneen kooku, loolu géré wu ma ko. Mais tant que moom suy génn nii tey moom du ma nelaw, téléphone bi nii laa koy teg. Barki sëy, xam nga sànq dafa génn, ay minute la génn, ma taalaat ko. Xam nga man su may geer noonu laay def, geeru caga laay geer. Booy taal may fay, ngay taal may fay, ngay taal may fay. Taal bi kay nag moom tey moom dina mel ni taqarnaase. Ñeneen nag ñi ciy potax lu ñëpp ñooñu, man wax dëgg Yàlla messi rek. Ay doomu Maxi Milano beeg ak ñeneen ñeeg billaay bi moom da ngeen di xaar, bii moom duma leen récupérer parce que yéen mënoo leen a guerre. Yéen geeru sëmbaxloo ngeen di guerre. Yéen xam ngeen ne man damaa yóbbu seen fit yi. Xam ngeen ne tey li ma dóor ci table ji tey, tey dëkk bi daanu na de, dëkk bi tey yëngu na de. Kii nee na rok sa amoo vie, ñàkk vie moo tax ma traumatisé leen nekk ba Allemagne gi, traumatisé ku nekk ba Sénégal war a mën a lekk ceebu jën bëgg a jóg suur, muy wër ci page di leen bind naan dindi leen sama photo yi, dindil sama vidéo bi, dindil sama photo. Man moom na saf, man moom ci moom rek laa focus, moom képp, moom kese, moom dong. Keneen ku ci wax di nga wax ba xar te duma la wuyu, wax dëgg Yàlla yonent bi.
Waaw, kooku de duñ ko récupérer, kenn du la récupérer, dañ lay bàyyi nag nga toogee nale di xool, kenn du la récupérer yow.
Aliya nekk dossier classé obsolète.
Waaw.
Boobu obsolète moom, dossier classé moom kenn dootu ko laal moom vraiment. Am na boo juge bi doon tàppoo na ci ba pare dur ko ci taab bi dañ jaay.
Jeex na, dañ ko classé, dañ ko teg nale. Lu ñun duñu wax ak moom, duñu wax ak moom instant bi nii, parce que ñoom instant yi xam nga lan la ñuy wër pour nu ñuy récupérer, maanaam détourner wax ji, affaire bi jëmaat ci Rox, loolu lañ bëgg. Mais loolu
pub gratuit daf fee jeex, luy loolu yow.
Gëmm dóor, gëmm dóor. Mënuma saaga nag parce que ci live jàmbur laa nekk. Gëmm dóor, xooluñu leneen. Borom greffage yeeg yooyu ñëpp ngeen dem Finlande, seen dossier dañ koo tëj ne le teg ko ne le fu mu ne nii Adji Mass en place. Du ma dox maman na chirurgie, du ma wax dara, je vais pas mettre des gants. Yow Adji Mass laa lay wax, Adji Mass Gueye, du nee nga dangaa yor lëf, yow da ngay génn nga teg ñu xool nu muy demee. Dangaa mën a wax ñu woye di topp la, nga dem di lëkkaloo ak ñoom mama naa baxur ñooñu nga xamante ni bu ñu fayee kenn xamul 1900 la ne duñu bàyyi, des rancunières de seconde zone. Yow fu mu ne nii yow rek la ñuy xaar instant bi nga sàllarniku ñu ñëw. Voilà, bëgguma nangam tànnayam, yéen a ma gën a xam, nekkuma sama live, mënuma siif ay bal instant bi. Maluka dama laa rus moo tax.
Yàlla la Yàlla rus.
Ñoom jëm ñoom Aliya mënuma teppi, waaye di ngeen jooy ba wadd, jooy ba tëdd rek, doomu xaraam yi.
Bi moom daa ñàkk jom, moom daa am lu ko doy. Na dem lijjanti yaayam jee am far mu utal ko jëkkër moo gën. Demal utal sa yaay jëkkër moo gën. Yow amoo jëkkër, sa yaay amul jëkkër, lii mbaa jàmm la. Kenn du la fi récupéré. Borom greffage yi nag ñàkk jom. Yéen li tax ngeen ñàkk jom moo ma jaaxal. Yéen Rox bu waree wax ak yéen day taal live fa wax leen li mu leen di wax, fayaat live fam dem toog. Yéen ngeen di wër commentaire bu ñu dem seen leen fa, post bu ñu gis rek gis leen fa seeni commentaire, ngeen waye di ñàkk jom. Ñàkk ngeen jom, surtout yow borom Dubaay, borom chirurgie bi. Yow moom yaa ngi Sénégal, toppal ñii nag, ñi xam ne dañoo perte di bi xam ne daa perte, nga topp ñii rek, topp leen rek. Yow borom chirurgie bi ñu lay ruux, yow yaa gën a xam ne Roro am na ci lu mu téye. Dafoo jinne jàpp la, xam nga ne li tax taalaatoo taalaatal, boo taalaatee dootoo ko defati.
Te dem bonjour rek
sa bopp lu jënd sa bopp.
Désolé, dama jàppoon.
Bonjour rek nga génn de, asalaamaaleykum moo ci génn.
Yéen xam nga sénégalais yi, yéen Xam ngeen da ngeen benn côté da ngeen di wax lu leen neex, parce que yéen imaginez-vous coow bu am, yéen papa pa autocoleur bi génn menacé ko ci ay audio, mu toog réglé. Ku ko menacé ci audio mu toog réglé. Kon ça veut dire que ni que tey bu keneen ñëwaatee ne am na ay audio am, kon c'est normal que audio am na. C'est juste que moom li tax moom mu gën cee yàpp Rox, parce que xam na ni ko Rox dekkul koo xamante ni day faral di teg ay audio. Loolu moo tax mi nga xam ne mu xool ñi nga xamante ni tey dawuñu ci dara, bu naree ñaaw day ñaaw, mu ne xaaral kon ma focus si Rox, parce que xam naa ne Rox mu ko am na lu muy seet, donc samay audio du génn en fait. Moo tax ay douter ndax audio am na wala amul, benn côté c'est bête en fait, amul benn sens, parce que aji ci boppam bi coow li amee fu ne la dem di fa wax. Te maam elle l'a dit, bi mu génnee loolu la ko meree, le fait que dafa ne ko noonu noppi te aji noppiwul. Elle était arrivée à un stade où elle avait beaucoup trop parlé, ba nga xamante ne beaucoup trop parlé boobu noonu xam na ni que ça va lui ramener des problèmes. Moo tax mu ko doon te wax na ko ci biir live am, ne ko dama la tere nga wax parce que wax ju bari ji nga doon wax daf la naroon indil ay problème, nga continuer di wax ba dem prison. Moo tax bi nga demee man tam ma seetaan la, ndax amoon naa lu ma doy, sama yaay mi ngi woon fële à côté. Donc am na loo xamante ni tey jii nii c'est tellement logique que amul ay audio am na wala audio amul. Aji ci boppam dafa elle s'est dit que Roro du ko teg. Le truc c'est que nit di nga am dara loo xamante ne si ça implique beaucoup de personnes, boo ci tegee lépp naroo gaañ aji kasa, da nga nar a gaañ ñi nga xamante ne tey jii nii ñoom la aji tudd. Parce que boo xasee ba teg dara ci penc bi rek, day am ñuy gëm ak ñu dul gëm, te wax ji bul xam nan lañ koy jëlee, peut-être di ko tourner ko, peut-être mën nañ ko tourner mu nekk contre ñooñu nga xamante ni peut-être ñoom elles ont rien demandé, moom moo ñëw wax peut-être xaw ma sosal leen wala peut-être mu uññi seen sutura. On sait, c'est ça en fait et rien d'autre. Donc tey nit bu hésiter pour teg benn affaire, dites-vous que y a d'autres personnes que ça implique. Te tey jii nii am na loo xamante ne tey Roro bu fekkee aji dafa wax ay wax yu ñaaw par rapport ak maam mu teg ko, tey di ngeen ne yéen yéenay wëlbatiku, yéenay déglu de, après yéenay wëlbatiku ne Roro buggul maam, parce que su bëggoon maam du ko tegal loo xamante ni ay ayibam la. Fanta doomu ndeyam la, tey bu jëlee ay boo xamante ni ci kii la jóge teg ko tamit idem. Su ko tegalee tey jii nii maman, ngeen ne dafa bañ maman, moo tax mu jël audio yoo xamante ne c'est contre maman, mu jël ko teg ko ci penc bi. Donc dans tous les cas yéen di ngeen déglu instant yi da ngeen di pousse pour seen propre curiosité, mais bu audio yi xasee ba génn après yéenay wëlbatiku jël audio yooyu di ko diaboliser moom. Mais yéen ñi fi nekk xam ngeen ne Rox ne ment jamais, te bu waxee ne yor na, c'est parce que yor na. Te ñun ci suñu jëmmi bopp bu fekkoon ni que xam nañ ni que dafa nekk nit boo xamante ne du wax ko dëgg, gëm naa ni que duñ ba tey duñu continuer di nekk ak moom. Donc am na loo xamante ne question de logique la. Biñ fi nekkee ba tey Rox mën ngeen ko waxal lu nekk, mais tey Rox mosoo leen ko gis mu jël ay audio nit di ko teg, parce que elle parle avec beaucoup de gens yoo xamante ne dañ ko wóolu di waxtaane lu nekk. Am na sutura boo xamante ne dencal na leen ko ba nga xamante ne tey ñi nga xamante ne tey ñooy nit yu baax yi nekk Sénégal ba tey ñuy continuer di am ak moom link. Événement bu fi munti am tey jii nii wóolu nañ ko pour à ce que tey moom mu nekk ki nga xamante ne moo koy promouvoir. Li ko may c'est parce que suturaam boobu noonu mu sekk ak ñenn ñi, am yenn yoo xamante ni tey musu sekk na ko ak nit wala xamal na ko nit te musu ko teg ci penc bi. Moo tax yenn relation yooyu noonu continuer di wéy. Donc am na yenn yoo xamante ne même nit ki tey bu fekkee te ngeen ko am loo leen ko jàppal, am na loo xam ne y a un minimum boo xam ne di nga ko waxal lu ne, waaye di nga ne ah kii de mën naa ko waxal lu ne, waaye lii moom du ko def, bokkul ci nit ñu koy def. Yaa ngi dégg aji moom si jëmi boppam li nga xamante ne moom la wax, bu fekkee dëgg la, bu fekkee moom li mu wax dëgg la, ñi nga xamante ne ñoom ñoo ànd ak moom, ñoom ci seen jëmmi bopp, même buñ ko mënul taxaw ci kaw penc wax ko, aji dina xam, ñoom dinañ xam seen biir ndax dëgg la wala du dëgg. Te lii nii day wane ni que tam ba pare yow nga jël sa audio yoo xamante ne yow ab appel boo xam ne yow ak Zo Balde la, nga enregistré ko, nga jël appel boobu nga jël ko yónnee ko encore. Am na yenn yoo xamante ni yow ça montre à quel point yow aji da nga tu es dangereuse, parce que y a des choses yoo xamante ni qui ne se font pas. Kon da nga nekk nit boo xamante ne amoo sutura ci kenn, amoo sutura ci lenn, te il faut que coow am rek pour que yow nga vidéo nga wax sa lépp. Loolu en fait moo tax fi mu toll nii bu coow li passé, ku ci nekk tamit na bàyyi xel ci Adji Mass te xam ne que c'est pas une personne de confiance, ndax ba mu fi amee problème ak Sumbulu ci sëyam, sëy boo xamante ni yow sa xarit ñëw na confié wu ci yow, yow dès l'instant que jàpp nga ni sëy bi tas na rek, Te ci loo ak sëy nu mu nga xam ne sëy lu ko takk tasu ko. Yow tu t'es empressé nga toog ci penc mi, dem ci télévision bi, commencé bëgg étaler sa vie wu xarit boo xamante ni yéenay ànd suba ngoon guddeeg bëccëg. Kon yow loolu defal nga ko sa Sumbulu ba mu bàyyi la. Kon boo ko defaatee ci coow, saa yu coow amee nga wax li nga xam yépp. Yow il suffit que coow am nga jàpp ni lépp jeex na pour que nga commencé di défoulé wu, di wax lépp li nga xamante ni tey jii nii moom nga xamal nit yi. Kon li nga def nii, nit ñi ci moom loolu lañ la xam. Sa coow ak Sumbul, nit ñi ci loolu lañ la xam. Kon boo ko defaatee warta bett kenn, ndax dañ naan ndox rek du bàyyi yoonam.
Merci Alia. Alia, merci, sa siif am na solo. Yow t'as tout compris, yow t'as tout compris. Ndaxte Rox da leen koy wax tout le temps, nee na leen moom li ñëw ci toile bi da koy traité, mais du génnee ay bu kenn. Tey jii nii amaan na ci vocal yooyu ngeen bëgg mu teg ko, ku naan am na Rox na ma mais si je m'en tape ma main, si je m'en tape ma main, fii ku ci toog na nga jël Nga wax ak moom naam.
Malu. Malu. Malu, c'est que xam nga man munuma ay xuloo naan ngay mel ni keccaxu dàmba, ngay mel ni ginaax nga. Ah, man sama yu xeere laay yor yu wow koŋ. Yaa ngi dégg? Man ay xuloo naan ngay mel ni tapeek, ngay mel ni fauteuil ak ngay mel ni Roland ak man yooyu duma ko def, parce que man je suis très belle naturelle après accouchement, deux enfants. Kon man kenn mënumaa dénigrer, kenn mënumaa xas, parce que ñoom ñi may xas ñëpp mën naa leen a may taar. Li may lax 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 lax, maa leen gën a rafet yaram, gën leen a jekk, gën leen a xam tendance du noonu. Kon man yooyu duma ko def, di xuloo naan ngay mel ni weñ ak ngay mel ni kii, ngay mel ni. Bi ma koy jël boobu damaa xam ne duulkat la, te xam naa ni dina ma wor. Kii nee na maam mu ngi wax, maam lu muy wax? Ah, nañ teg laay fu maam bi déglu. Kan moo yor beneen téléphone ñu déglu, bu ko defee ñu xam.
Rek nit ñi.
Xaaral ma kii ko. Maam waxatul dara lu intéressant de, xaaral.
Moom day ñaanal sénégalais yi donc.
Yaram ak wér ak wér. Yal na leen Yàlla sàmm, yal na leen Yàlla yiir, yal na leen Yàlla teral, yal na leen xoolal.
C'est bon.
Damay bañ nag ñu ni filtre la.
Waxul dara, day ñaan instant bi.
Kon ba waaw, mu ngi noonu nag. C'est que xam nga duulkat sooy wax ak moom te nga xam ni kii moom mooy loolu, moo tax man lii lépp sóoroon naa ko. Moo tax léegi man nag comme ni muy gémme noonu bëgg ma dóor ci kaw sénégalais, yoroo dara, yoroo dara. Man duma xale, man magum jëmm laa. Man kaakat bi nga xam ne man maa indi Congo saa ci TikTok bi. Yéen li ngeen di def yépp ci man ngeen ko gisee. Maa leen doon téye di leen manipuler ba ngeen jàngee ci man. Waaye yéen man ngeen di wëlbatiku naan man da ngeen may pousser au bout, mais yéen vous êtes malade. Yaa ngi dégg? Loolu man sama géem la. Da ngay yor, ma ne la yoroo dara pour nga teg ci table ji. Loolu man mii man maa ko indi ci TikTok bi. Loolu man sama géem la de. Nga ne yor naa, ma poussé la au bout ba nga teg ko. Kon man sama géem du ngeen wiññeeku, ma jàngal leen ko ba pare ngeen bëgg a wiññeeku waat ñëwaat bëgg maa jouer noonu. Man ci ñeegi laa jàngee li may def nii, damaa mën.
Te Rox, est-ce que xam nga ne ñi koy poussé, yaa ngi may dégg, ñi koy poussé naan ko génnal nga affronté ko, nga wax ko lu mu yor na ko teg ci table bi, ñooñ ci seen jëmmi bopp dañoo am curiosité wu pour xam lan moo nekk ci audio yi, def ko nagu sarax di ko génnloo pour mu génn, ndax audio yi génn ñu xam lan la.
Loolu nag lañ bëgg. Bu ko defee ñoom tam dañuy amaat liggéey di ci kaa. Sama yëf maa ko yor, te li ma yor dafa xeere, te duma leen ko yombalee noonu. Est-ce que yaa ngi dégg? Mu ngi noonu. En tout cas daal man nee naa la moom dong, moom képp ci moom rek laa focus, focusuma ci keneen. Waa xaaral ma tëj tuuti lijjantil waale xale.
Foofu la de, focus rek, focus de loolu dong la. Comme que nag moom daa capable kay mën. Ah, tubaarikaal na taal laay xale yi tapateel ko mu siif bu fi ñëw di jaay de, kenn jëndut. Nit ki moom boo sombee géer rek, tubaarikaal danga koy matal. Loolu nag nekk fi nag di génnee ay bu kenn. Bu fekkee da ngeen di xaar mu def erreur pour que yéen ñëpp ngeen récupérer ko nànk, bii dootul yooyu de, bii nii dootul yooyu. Ñuy xaar publicité gratuite dootu fi am. Focus rek, kiñ ko séqal kooku dong, keneen du ci pëtëxlu. Ku ci bëgg a pëtëxlu sax dañ koy multiplier par ln de un nii zéro à la poubelle, nga jàll keneen ñëw.
Dama ne Malu dam nit sax dangay mat. Yow ni nga bokkaloon coow bi, ñëpp ñëpp noppi nañ, toog jàpp seen ñaambur, focus. Mais yow instant bi yow yaa des ci réseaux sociaux yi di xuloo. Tey bu la buñ la saaga chaque jour, ñu xëy di la boo xuloowee kii, bu subaa nga xuloowee kii, chaque jour yow dinañ la saaga, chaque jour dinañ la saaga. À un moment donné, fais comme les autres.
Amal tey jii nii maturité en fait, parce que lii nii dara jaru ko ci àddina. Te yow ñi nga xamante ne tey ñoom nga jokkal coow li ak lu munte am, ñoom fi mu toll nii ñu ngi sëy, yow sa yëgoo. Te tey jii nii lii di am di taachal sa der bi, ñaanoo Yàlla tey jii nii mu teggeeku la, mu jeex benn yoon, nga mën a focus ci sa bopp, focus ci sa jaay, parce que lii amul benn sens.
Mais ne dañ koy utiliser nag. Fi mu ne nii dañ lay utiliser te xamoon dañ lay utiliser. TikTok bi fii c'est la ñaañ, dañ lay utiliser normal, nga yaakaar ni yaa gën a muus ñëpp, fekk yaa gën a dof ñëpp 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 ñëpp. Te moytul ma nag fenkat bu am daraja. Ñëpp lañ lay jox nopp, nga yaakaar ni yaa téere mu fekk noonu du noonu. Nit da ngay jéem a nite ci sa bopp, jéem a tracé sa yoon bopp, focus nekk sa jeegu bopp, bañ a doon jeegu kenn. Am fulla, am fayda, am Ci mim réew.
Jeegu kenn. Dañ koo engagé noonu. Moom moo gën a xam ne loolu parce que nekku ki génnee audio, loolu ñëpp xamee nañ ko fii ci TikTok.
ko Xeexal.
Waaw. nekku ki génnee audio te du moom mooy tax na Rox di yàq crédibilité am ci génnee audio.
Jéeg da ngay
Moom doful dina jàpp ko, xam na li mu wax, xam na fu mu bàyyee audio.
Ah.
Moom fépp la bàyyee audio.
Waa Waa léegi comme que moom Rox leem naan Rox loo yor dóor ko, te xam na ne Rox loolu du jikkoom.
Moom fu ne bàyyi na fa audio.
Na ko wax pap, na ko wax paa bi te du ko wax yow. Na ko wax paa bi, na ne ko loo yor dóoral. Comme que moom fu mu dem rek bàyyi fa audio.
Du ko wax paa bi de, loolu Rox rek.
Na ko wax.
Xam ne Rox du def loolu.
Waay, kii Faris la, xamul lu ñaaw, xamul lu bon, bu doon loolu. Ay Aliya siifal ma ñëw.
En tout cas ñun moom lañ soxla. Aliya, da ngaa bëgg a wax ñun moom lañ soxla. En tout cas kenn du détourner suñu.
Non, dama jàpp, dama jàpp.
Ah ok, sinon live bu tekkaaralee rek mooy loolu. Waa bu ñu jàpp ni baax na te duñ ko di duñu tegg suñu tànk benn yoon gëmmu dóor ñeneen ñu ciy langaamu yépp. Ñun kenn du leen faale, kenn du wax ak yéen, parce que fu mu ne nii à chaque fois da ngeen ko yàgg a def, parce que problème dafay am, ngeen jël wax ji di manipuler wax ji, di ko manipuler, di ko manipuler ba affaire bi retourné wu ci kaw Rox. Duñ leen may loolu, duñu faale kenn, dañuy focus ci yéen ñii la ñuy focus. Muy kan? Benn nit sax la, muy Mama na chirurgie. Ci yow la ñuy focus, yow kase, yow seul, yow kase la ñuy topp. Waaw, boo génnee ñu eggali. Du gis nga sànq Rox jox na la benn torche flash, code phare bu saf sàpp la la jox, bu saf sàpp la la jox, amul leneen. Waaw, yow nag boo nekkee jigéen tubaarikàlla moom nga ne dangaa rëy lëf noonu, da ngay génn nga tàpp comme ça. Moo ma def ni, moo ma def naa, victimiser bi, victimiser bi dafa jeex, jeex na fi tàkk. Timbu xeere baa ngi nii, nga génn ñu jël sa bakkan. Kii comme ni ngeen di def ouvrier, team ouvrier, ñiy yéeg guddi, ñu jël bëccëg, xaw ma ñu jël guddi gi, ñee jël bëccëg. Noonu rek la. Boo taalee kii taal fii, kii taal fii, kii taal fii, ndax ku nekk sa téléphone nga yor moomoo ko. Boo génnee siif, ñu génn siif, amul leneen. Yow kese la ñuy topp, topp ñu kenn. Donc da ngay génn ndànk, ma belle, comprendre nga, nga commencé jollu mber koy fal bugguma. Ah, fu garaaw laa naroon dagg, mais mooy loolu. Jollu mber rek ñu génneewaat li ngay point, ñu jox la sa code phare bu saf sap. Ñëwal sama waaj.
Ba pare kaani, ba pare kaani, xam nga lan moo neex? Su may xeex ak ñoom, bu ma ci ñoddee kenn rek, kaña yeeg mbóot yeeg ñoom ñëpp dañuy génn. Yaa ngi dégg? Ñoom ñëpp, mbóot yeeg kaña yeeg ñëpp dañuy génn. Waaw, te man wax dëgg Yàlla ya ku ma joteel ngeen.
Daa am appel moo tax, appel yi mooy taw moo tax.
Moo nii na arrêté. Waaye léegi nag balaa maa bëgg a dee ñu naan gañe na. Loolu noonu da ngeen koy wax ku miin victoire. Man dama miin défaite, du ma tooñ.
Mais ku ma tooñ ma perturbé la. Yéen ñooñ di ko wax moom, xam ngeen ne nekkul sax moom ci jàmm, parce que xeexal koo xam ne nekkul Sénégal te li muy toog da koy wax, ay balam la yor di ko sànni, sa xol bi dagg ba jeex, ngay wër page naan la dindal sama photo, bu ma waxal lii, bu ma wax laa, bu ma def lii. Loolu noonu xam nga dafa metti, te nga war a sëy, war a am vie bu bien, di xuloo koo xam ne amul vie. Góor bëggul, jigéen bëggul, vie wam dafa la yóbbu la topp kaa. Yéen leen ngeen war a xam, man sama message mu jàll, man looloo ma intéressé, maanaam ma wax li may wax, ñu dagg ko dugal ko mu jàll, dem YouTube, dem Facebook, man looloo ma intéressé. Man su ma xamee ne sama message jàll na rek, après dama naan alhamdulilah rabbil alamin. Te man sama message jàll na, li ma bëggoon a wax wax naa ko, te ñu ko war a dégg dégg nañ ko, te ñi xam-xam nañ. Après nag c'est fini.
Ñoo ngi fi, yaay Fall.
Yaay Fall.
Fall, naka mu?
Jéggal ma, damaa jàppoon.
Voilà.
Garaaw man de tey kaani.
Yow dada Madame Diop, dada madame Diop, ñun soxlawuñu renfort yow. Excuse-moi yaay Fall, ñun soxlawuñu renfort. Déggoo ma de, ñun soxlawuñu renfort. Rox rek moom mën naa xeex xeexam. Ku nekk ak sa panel, ku nekk ak sa panel. Instant yi nag dañuy mbeeraay nii rek, waxtaan duulaale, ku ne tas, ku ne dem yoonam. Lu waay xam, lu golo xam bootee doomam. Bàyyi leen seen wax yi ñaaw yi, li ngeen di naa fekk yépp.
Ba pare kaani.
Naa fekk doo leen àtte dëgg waaw.
Ba pare kaani, xam nga lan moo ci neex? Man li may wax dama koy wax, lii metti ci moom lay metti, parce que moom moo dëkk Sénégal, moo duulal ay nawleem, mooy xat moom, fa lañ koy taaje, fa lañ koy waxee liñ koy wax. Te man damay génne samay bal toog. Bu ko defee nag ñu ñëw rangaloo mel ni ay boolu tegle, meeru Allemagne bi, meer bu lax bi, meer bu kii bi. Man fii ku ma dénigré lan la may wàññi? Man zéro physique, 1 mètre 77. Waaye yow koo xam ne gëmul boppam ba tax mu dagg yaramam, roof ci ay pooju ginaar. Waaye yow yaram boo xam ne ay dëmbal dambali xale, ay xuuru kaña, ay pooju ginaar, ay yeelu mbote. Yaa ngi dégg, lu nekk lañ ci diw, ay nepp-nepp tulakuna, lépp lañ ci ñuux, lépp lañ ci ñuux. Booy dox ndeysaan day xola, buy dox nii benn côté partie bi dafa mel ni daa pêché, maanaam dafa pêché ba pare. Bi mu demee def chirurgie ba pare doyatul, dafa demaat dem ci ñag bi fay benn xottu taat bu ne même bi xoolal bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax. Li mu leen wax, bàyyi leen ci xel bu baax a baax, parce que wax na sànq, yéeg na laay fu tànn na fi kan wax ay bal, kalaame naa la na fi kan ne ko na ma bàyyi. Man yi ngay def ni yëpp man maa la ko dàq. Yow da ngay kokkali, mais au fond sa xol bi day dagg ba jeex. Fi may waxee yow nii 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 nii, maa ngeeg message yoo xam ne mu ngi wër ci page yi. Gibson, xoolal fi may waxee yéen nii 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 nii, mu ngi wër ci page yi di leen wax naan leen dindi leen sama photo yi. Barki Seydina Muhammad ak Yàlla bu may yeewu suba ni ma toogee nii nii, mu ngi wër ci page yi ko taf nii, ku ci nekk mu ngi lay bind naan la je te respecte, enlève ma photo, enlève cette vidéo. Nee naa la TikTok sala ñàngi. Man page nee naa ne lu ngeen yor katt ci ndayam, dawuma loolu. Taf leen ma YouTube, yóbbu leen ma sax topp kaa ci nen ne tuuti. Man dawuma loolu, damaa durumlu. Man damaa durumlu. Yow yaa ngi ñëw woote guerre, yaa ngi ne gañe nga bureau de vote yépp. Lan ngay bindee ci suuf ci page yi? Yaa ngi dégg, bind na taraawale ay bal naan ko s'il te plaît. Bindaat na tamit sama beneen paas ba, am naa de beneen faux compte bu may daggal bu tudd Copparet Rox. Amaan na tamit ci beneen page bi Aliya, amaan na cam tam ca page ba ginaar gu góor gu Rox. Ñooñu ñëpp ku ci nekk bind na la. Xam nga man dama bëri ay faux compte, lu ne am Copparetu Rox, lii lan la bu Rox. Est-ce que yaa ngi dégg bu Rox? Yaa ngi dégg 72 heures pour Luka. Ku ci nekk dalay message. Yow déjà loolu moo lay wan ne wéroo. Fu nekk ngay bàyyi sa vocal. Moo tax yow ku ne am na say vocal rek, yow war nga koo gëm, parce que yow ay bind nii ak bàyyi trace nii dalaa yomb. Yow faux compte yi sax danga leen di bind. Mës naa bind l'injustice ne ko wooma. Yow faux compte kuy làqatu nga ñëw bindal ko sa numéro naan ko wooma. Daa fekk l'injustice jeeg bi mu bind ko message, yónnee ko numéro am ne ko wooma. Kooku capturé ko ne ma waa kii dafa jaawale wala. Mu pare gisaat beneen faux compte bu ko dugalaat, mu bindaat ko ne ko wooma, c'est urgent, c'est Adji Mass, wooma. Yow dof weesuwul ngay fekk faux compte yi nga gis ko tudd Kaani Tëmbal. Kaani Tëmbal tur la. Ah, demal jàng nga bañ. Ñee naa la TikTok bi fii.
Man maay borom armée laa fi yor. C'est le pudding, c'est le pudding. Ñépp na ma ñappa ruski dobro otro dobro vecce do. Yaa ngi dégg li ma lay wax ni ay ruus laa lay làkk. Ñépp na ma ñappa ruski dobro otro dobro nocce dobro vecce. Ñi dégg ruus xam nañ ne li may wax ay ruus laa lay làkk. Kon man c'est le seul, c'est le unique. Man boo geereek man lii metti ci yow lay jóge. Man dara safuma te damay géer ak yow géer bu neex. Nga dem wuti ay adversaire, duma ci laal kenn, duma ci cof kenn. Yow rek, yow képp, ci yow rek laa focus. Armée laa yor ci TikTok bi fii. Man maay boroom TikTok bi, soxor musóor. Da ngeen di nekk 100 personnes di ma xeex, mais du ngeen am ndam, parce que man samay wax day dem. Te man su ma waxee li may wax ba pare, bu demee bañ dagg ko, man pare naa ci. Après yéen nag bëggoo leen seeni ñaawteef ngeen koy gis fii nii ci TikTok bi. Xaaral ma tëj, ma bañ a monopoliser débat bi, am lu ma xaw a rëkk fii ci waañ bi, maa ngi ñëwaat. Waaw.
Waaw, le russe de ça.
Loolu kaat sa xol sedd na, jooy ba wadd rek.
Fi mu ne nii xoolal, est-ce que du ma ñulug deuxième sax? Loolu bi jàll na, ma ñulug deuxième wala.
Defal loolu naam kaani. Ah, moom kaani na am naanaa. Ama juum.
Jinjeer bi. Ah, ak laurier bi. Su waa kër sax yéen naaj def laurier.
Na saf sap. Na saf sap. Waaw, bu
Wuy lii. Awa Basi, Awa Basi, ubbi sa micro.
Jooy ba tëdd rek.
Yaa doon wax naan naa la yëgal, xaw ma nga laaj lan.
Xaaral xaaral ma ñëw.
Allo aji ko Baaraam aji kum baaraam daanu laa bëgg a xam. Aji ko baaraam.
Jàngee école 10.
Aha, jàngee école 10. Abi ma ne ko aji, tu as oublié que l'adversaire, elle est née à Dominique. Noo bokk même ndaa bu ñu na ñoo bokk même ndaa bu ñu naane. Comme man ni sa yi ngay def nii di kokkaliwaate ni xale yi, loolu man sama géem la, man dama koo mën. Comme ni ngay defee genre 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 naan dara safu la, te yow da ngaa faible. Yow au fond da ngaa faible. Man nag faible ma, parce que man damaa tëgg. Man faible ma, billaahi wallaahi. Nit booy xuloog moom da ngay teg lu leer ci table ji, waaye di xuloog nit naan ko ngay mel ni bale taxaw ngay ni na ngay mel. Man je ne suis pas dedans. Man nag Dominique laa juddoo, fowee syndicat, quinze école 1, dexu meew maa ko ñaaj, tali bu bees maa ko ñaaj, Icotaf maa ko ñaaj, deuxième robinet maa ko ñaaj, Texaco maa ko ñaaj. Pikine soo ma gëmmee nii tafal ma bët sax ma ne la fii koñ fii nii kii la. Kon yow fi nga dóor sa tànk baaxul. Man da ngay ñëw di def sa yooyu, sa ay affaire cinéma yooyu. Man déjà man gaawuma énervé comme ñi ngay énervé ñuy taal live naan non wala ñuy jox ay justification. Non non, ni nga ñàkkee jom nu ko raw laa ñàkkee jom. Maa la gën a ñàkk jom. Man mi ñàkk jom ba jël sama jom jox ko Yaayaa Jàmbe mu yóbbaale ko Guinée équatoriale. Man sama xeetu ñàkk jom Yàlla bindu ko. Maa gën ñàkk jom ci lu Yàlla bind. Yow nag ñàkkoo jom, da ngay def genre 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 parce que ñemewoo acharnement. Da ngay wane ne yow dara safu la, te fekk au fond booy weddi jooy. Jour bi nga foogee ne li may dama koy teg ci table bi, jour boobu coow li mu ngi doog a bees. Sénégalais yëpp récupéré ma. Sénégalais yëpp récupéré ma. Bi ma sénégalais yi récupéré, ku ci nekk di wax. Sénégalais biñ ma récupéré, ku nekk di wax ci tàng-tàng bi, nga xam ne li may sénégalais di wax, yow mi yow yaa ma ko. Nga xam ne li sénégalais di wax, yow mi yow yaa ma ko yóbbee. Mais man damaa gore, ma nekk gor rek, toog noppi dékku lépp. Ñu 72 heures ma topp boobu. Yow da nga Sénégal lan la? Ma ne la ci lan? Nga ne ma non, sa numéro Sénégal laa soxla. Adamo moom mooy sama seede de. Adamo kenn du ko fenal. Jour bi sénégalais yi acharné woo ci sama kaw, jour boobu daa foogoon ne man damay génn pour wax li tax live bi tàq. Mais man meluma noonu, ma ne pat rek toog.
Ñu saaga ma, lu nekk ñu wax ma, man ma dégg ko, amul problème, parce que man awma justification bu may wan ne wan wax qui que ce soit. Parce que yéen bu ngeen xoolee ci commencement coow bi, maa ngi wax, maa ngi wax de, maa ngi wax ay bal, fekk ko live fam, mu yéeg di live, ma fekk ko ci live bi, ne ko diw rek, mu fay live bi. Nit ñi naan waaw, dafa bëgg a riic day yi aji maas nana ni nana naa, mais boobu yéen xamoo leen ni mu demee, mais ñaar xam na, mais ñett xamul. Moom xam na, man xam naa. Ma ne pat. Bi mu paree ci la may laaj naan ma seen numéro Sénégal lan la. Ma ne ko pour lan ay Wave? Mu ne ma naa. Ma ne ko yow sama géwél nga, buy may di am man maa la war a may. Ci la wiññeekoo ñu nekk appel à trois, man, moom ak Adamo. Bi ñu nekkee appel à trois ak Adamo, mu jékki saay ne Aada, Adamo di ko xas, mu ne Aada seen numéro Sénégal lan la? Adamo ne ko waaye yow mii est-ce que wér nga? Nu ma mën a nekkee Europe nga may laaj sama numéro Sénégal? Ci laa ne nii Aada kii Wave bi la lay laaj, mais ñi mew laa laaj Wave bi. Ma ne Adamo kii Wave bi la lay laaj, ñi mew laa laaj Wave bi. Aada ne ma man de bu ma laajee sama Wave ma jox ko. Ma ne ko Aada yow néeg ngaa lekk xaalisu kii, mais comme Aada moo dafa neex, Aada moo jox ko Wave, mu Wave ko 10,000. Aada moo jox ko mu Wave ko 10,000. Jour boobu nelawul ndeysaan ba bët set, day woote di coupé, su ma woowee coupé, bu paree woo Adamo, mu pare woo Adamo, Adamo jël beneen téléphone bi teg may déglu. Xam nga Aada man sama combattant de guerre la. Xolal aji di ma yàq yow ci Adamo, mu di ma jëw ci Adamo, naan ko Roxu xam nga rek Roxu moom dafa ëppal quoi, nee na man la yàq ci Adamo. Te xoolal maa ngi koy dégg de, maa ngi koy dégg ci beneen téléphone bi. Billaahi yow nga fekk ñoo xamante ne ñoo far nii, ñoo bokk li ñuy def, ba ñu ngi nii ba dañ ñoo classé way ñu ne ñoo yàq Sénégal yépp, nga ñëw nga duggalanteeg ñun, ñun nga xam ne benn lañ nii. Aada nga bàyyi beneen téléphone bi, aji maas di ma yàq, ma maanaa sirisik di ma yàq, di ma yàq ci beneen téléphone bi de. Mu ne léegi na Aada wax ak man, na ma empêché. Xam nga Aada moom kenn du ko fenal. Aada ku ne xam ngeen ne fenkatam du yendu. Doon laay protéger ko ne waaw bàyyi leen diw nana nii nana naa, daal di koy def loolu. Moo tax lu mu jàpp bu ko Aada nee bàyyil day bàyyi, moom rek la respecté ci àddunaam. Yow yaa ngi ñëw di ma yàq, man ma war a wax, man ma def loo xamante ne xam naa ne nanguwuma ko de, mais xam naa ne loolu yow yaa ma ko yóbbee. Mais ba tey jàkkaarloo ma ak sénégalais yi nangu ko, parce que man bañkat laa. Mais ñi ma ko war a wax, ñi ma jege wax naa leen ko. Yow nga yóbbee ma li nga may yóbbee, man ma war a wax, boole li ma neex ak boole li ma naqari, toog bàyyi lépp mu jàll, bàyyi ñu may wax ay bal, ma toog jàpp sama ñaambur. Xam nga bu fekkoon damaa ragal coow wala ma ragal ku ma 72 heures mën naa génn, mais ba tey waxuma de, parce que man du ma ragal. Xam naa ne liy am am na ba pare, te su ma wiññeekoo naan lii ak lii day mel ni damay joxe ay justification. Ma génn ne man acharnement képp ku ko teg rek man ci sama kaw, man dama lay gën a naqaral. Li nga may wax ci lu bon dama la koy gën a dëggalal. Ñu naan yaa jaxase xale yi, jaxasewu ma xale yi de. Mama naa sirisik mii moo laax-laax bi nëbb kook yi. Bañu ma nag ku ma diw day yi ba tey amul problème, parce que day yi fa mu gënoon a metti diwoon naa ko, waaye moom mooy manipulateur bu mag bi. Ba pare Yàlla da koo may, dafa xam ne muy manigancé kala naxa. Ma demee ak sama fugg, yaa ngi dégg, ma ñëw man kay nee naa lii est-ce que nekkul mystique, parce que dafa mel dañoo takk sama gémmiñ. Ba pare nag moo tax muy topp di ma liggéey, parce que dafa takk samay gémmiñ. Waaye tubaarikàlla ñaaniñ ma indil fan yi moo tax instant bii sax fecceeku naa, mais dafa takkoon sama gémmiñ, parce que moom day toog sax di ko wax naan ci baatin ak ci zaayirin. Xam naa bi mu ko defee ba pare doomeram ji damaa yóbbu joof yoor rek, wala mu yóbbu ma ndukkumaan, wala mu yóbbu ma ca paaba, daal di takk sama gémmiñ.
Man nit ñuy toj sama cottu ndey, ma toog rek. Wa ma naïf. Moo tax ma ne la xoola jëwam, kenn mënu koo comprendre. Bu dee man mi la tëgg wëndeelu, saraxe ma, defloo ma ay affaire. Yow yaa ngi defloo nit ki, nit ki toog ñu koy récupérer. Jour boobu duma ko fàtte mukk. Laay fukkee laa yégoon benn paawu bongomaan laa yégoon laay fam. Ku ñuy woo, dama dugg WhatsApp. Xam nga man comme passé na, amul problème. Mais kala passé après jeex na. Nga mel ni benn sëb ci cin. Nga dem ba benn instant ma am ñu ma joteel. Xam naa ñooñu dañoo ñëw, mais xaar leen tuuti parce que ni may waxee yéen nii maa ngi togg soom bi, damay taalaat sama gaz bi, toog leen rek. Est-ce que yaa ngi dégg? Ma ne pat, ma toog, ma mel ni ku ñu liggéey rek. Ma toog daal di jàpp sama njàmbur. Nga ñëw bi nga defee li ngay def, ñu teg ci 2 jours la xaw ma 3 jours, ma gestu ci laa la seen ngay live. Xaw ma ndax yéen a ngi koy fàttaliku, xaw ma ndax fàttaliku woo leen ko. Est-ce que yaa ngi dégg? Ma gis ko muy live, muy live, ma jékki saay mu naan diw moom ku baax la, diw tamit nit ku baax la, xëy na saytaane ñëw. Yow nga doon saytaane bi, nga bëgg a ñëw nga naan saytaane ñëw. Yow li am lépp yow la de. Ma ni waaw, ma dugg ci live bi, ma ne attends, je rêve ko, xaw ma ndax live boobu am nañu ko capturé woon. Ma yéeg ci live bi, man ci laa defee demande ne ko diw, ma ne la ah, man dooma saraxe de. Xaw ma ndax seetaan ngeen live boobu, xaw ma ndax seetaanoo ngeen ko. Ca laa yéeg ne ko man dooma saraxe. Xaw ma ndax yéen a ngi fàttaliku dagg boobu, xaw ma ndax fàttaliku woo leen ko. Est-ce que yéen vous le rappelez très bien? Ci laa yéegee ci live bi ci kaw, wax ko ay waxu olof boobu dafa ne raccak daal di fay live bi. Ñu ne fay na live bi, am na lu muy daw. Ma ni waa kii kon moom lan lay jouer nii? Man xaw ma, parce que moom ci parti bi ma wax, pour man moom ci parti boobu noonu moom foofu la far ba pare. Pour man moom dafa ñëw pour jàppale parti boobu. Pour moom dafa gis ne kooku dafa am luñ koy def loo xam ne dafa metti ba fi mu toll, mu bëgg loolu mu trouver solution ba tax mu ñëw ci man wax ma loo. Man duma nit ku ñàkk personnalité. Xam nga maam lu ma sekk ak moom, damaa xam ne dafa am problème mu communication, te des fois day defar lu baax, communication yàq ko. Ma ni kii nañ ko dimbali ci communication pour mu xam ni muy communiquer. Communication, ça n'a rien à voir ak relation nit ki ak nitam. Jamais de la vie. Xanaa ku pare pour xaritoo koo koy dugg ci ay relation jàmbur. Man aw ma xarit. Man aw ma xarit. Man fréquenté wu ma maam, xamaluma maam dara. Te maam barki Seydina Muhammad, billaahi wallaahi wal kitaabi, bu fekkee mës naa koo tuddal ci ay digganteem ak xaritam, Yàlla bu ma yeewu suba sekkuñu sax wax yooyu. Parce que man nit ki bu la joxee cër, da ngay may cër sa bopp. Te man tey jii bu doon maam Ndiaye dama koo fréquenté naan ko sa xarit bi lii ak salaam, maam xam ngeen ne ku koy wax na nga ko wax jàmm. Kon ba tey toog na ci TikTok bi, wala kon ba tey coupé na les ponts. Parce que nag lu ko waaye waxal, xam ngeen ne maam Ndiaye elle est sincère, elle est sincère. Loo koy wax rek na doon jàmm, parce que na maam café gi lay bañ ak live bu yéeg. Waa léegi nag moom li tax mu jékki saay jàppal ma en bii nga xamante ne man moom la ma jàppal, man mer buy am man maa war a mer de. Man sama jëmm bopp man boole naa li ma neex ak li ma naqari. Kon kii bu doon nit la, kon du ma bàyyi man ma jël sama yoonu bopp. Man maa préféré génn ci moom, man maa ko bàyyi.
Barki Seydina Muhammad, bàyyiwuma, parce que li ma def munuma koo wax kenn, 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 kenn. Li ma def munuma koo wax, parce que bu ma ko waxee tey dina am ñoo xam ne tey dinañ ci taqaale, te man bugguma cee ta. Looloo tax rek ma boole li ma neex ak li ma naqari rek, ma muñ rek, ma toog noppi. Waa léegi man maa war a wax, warumaa wax, boole li ma neex, boole li ma naqari, ñu 72 heures ma fi def fa ma fi lu nekk ba ma tëj samay commentaire. Léegi moom moo ñëwaat di jaay rëy làmmiñ. Léegi moom fee dafa doon neexlee, dégg ngeen ba kee naan maa la jëndaloon billet avion beeg, maa la mayoon lii, parce que dafa daan dem toog bëkk néeg Serigne Cheikh diw, kooku yëkkati xaalisam may ko. Moom nag dafa jàpp ne man maa ko yàqal loolu. Moom dafa foog ne man maay manipuler borom diw yi. Moom loolu la jàpp, comme borom diw yi ni may mentionné nii tout le temps. Moom nag dafa foog ne man dama nekk genre yooyu nga xamante ne damaa am jot di woo nit ki chaque jour wala may toog ci viwam. Man ci TikTok bii laa nekk, ci TikTok bii laa toog, dofuma jinne jàpp ma. Ku ci nekk li may sekk ak yow man xam naa ko, parce que ku ma vaar laay bañ. Ku ma vaar laay bañ. Comprendre nga? Léegi nag pour moom man maa ko yàqal. Pour moom man dama koo yàqal ci kooku billet avion yi, man maa ko yàqal, parce que kii dafa jékki saay fermer ay robinet, changé ay xaritam, nekk ci leneen. Moom bu heure bu waxee ne waaw, ki nga xamante ne dafay manipuler, waaw, moom moo ma manipuler, moom moo koy manipuler, moom moo koy def lii, moom moo koy def laa. Ñii la. Waa man bu taalee sama yoon nekku ci, parce que man du ma ragal. Newoon naa ko bàyyi ma, mu insister ci man. La guerre c'est la guerre, duma ko wàcc benn yoon. Bal dem bal dikk, bal bu mu wax bu jëm ci man, ma tegaat bal bu ko gën a pur. Kii damaa taxaw pour affronter ci moom, duma ko may yotaa. Kii damay bàyyi définitivement rek, wala ñu continuer rek ba définitivement, parce que nga yàgg a tooñ nit ki di ko gaaral chaque jour, ngay wër naan moo la jaxaseeg diw ak naan boroom Allemagne fu nekk la may jëwee. Am naa vocal yoo xamante ne dama ci doon jëw naan boroom Allemagne moo dem ci boroom diw yi, naan ko lii, di ko wax lii, naan ko laa. Comprendre nga? Man mu taal ak mu ñàkk a taal laa ci yemale. Maa ngi nii toog, bu live ba gënee avancé tamit ngeen wax ma rek, man itam ma gën a avancé, mu jeex.
Lal bi nëbbatu di pour déglu live bi. Maa ngi ci biir rondal lal bi nii pour bëgg topp kaa bi. Du ñàkk, wax naa leen ko de, du ñàkk. Maa ngi nii ci biir rondal bi pour wax. Tata Rox, xam nga la laa lay xamal, dama bëgg nga jël sa arme yi aj ko ci kaw, nga bàyyi ñun gone yi wàccee suñuy paaka. Maa ngi nii ci biir rondal bi, moo tax ma wax ndànk. Man ku ma xam bu ma santalee ko yuuxu fii kër gi riir, mais nii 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 maa ngi ci biir rondal lal bi, dama nëbbatu nii di wax ak yéen. Dama bëgg nga aj say arme, gone yi wàccee sa ñi paaka.
Waaw Fatou, yow moom boo siifee ñëpp xam ne siif nga, xam naa fi nga nekk. Moo tax xam ngeen ñun émotion la ñuy demee ba wax ji ne càpp, ñu ne leen moo laax-laax gi te suukaru ko nëbb koo bi. Sénégalais yëpp tëx gumba bañ a déglu. Dëgg day jël escalier yi, ay fen jël ascenseur, mais yàgg-yàgg dëgg day feeñ. Fii bañ a nangu rek moo fi am, mais seytaane bii ruutale ñëpp xam nañ ko. Après nag ku ne am nga droit far fu la neex, mais booy far faral ci dëgg. Ñëpp émotion lañ doon demee, ñëpp émotion lañ doon demee, kenn xoolul la nga xam ne mooy dëgg ñu jàpp ci dëgg. Déedéet, yow mi naan aji taal la, demal seetaani ko te génn ci biti. Bu taalee nga dem seetaani ko.
Non, wuyu ma, Malu, maa ngi nii toog. Kii bu taalee tam day focus de, kii du avancé. Man li may wax fu leer laa ko teg, te moom xam na ne man waxantuma. Moom bu avancé xam na ne lii metti ci moom lay jóge. Man dawuma de, du noonu, damaa topp ba ma sës ci miiru wis bi, parce que xam nga kan laa ci doon seet? Ajaratu Maam Njaay Savon rek laa ci doon seet. Du noonu, yéen ñi ma bloqué seen yéen a ngi jooy ba wadd. Est-ce que yaa ngi dégg? Rox na ma jamais si je m'en tape ma main, manqué wu ma noonu. Danga may topp nag ñu koy jay éléphant Dubaay bi, te du moo ko ngemb ak ki ne Amérique, ñoom ñoo ko ngemb di ko jay. Ñooñu amuñu dara lu ñuy perte de, parce que éléphant bi ku ne xam na ne tubaarikàlla histoire Maximiliano loolu noonu tubaarikàlla dafa xeere. Léegi nag moom instant bi loolu lay bëgg ku ko fayul, kookoo koy jay muy jayeeku. Yaa ngi dégg? Te kooku geeram lay geer, te man kooku duma ko cof, duma ko laal, man ci moom laa focus. Du noonu? Waaw, mu ngi noonu, ma tëj. Kii ne danga koy seetaan, barki Seydina Muhammad seetaanuma ko. Man sama doom yi laay defaral ñu reer. 19 heures jot na léegi, 8 heures pour ñu tëddi. Mu ngi noonu, xaaral ma tëj.
E jënd glace nii dugg ci congélateur bi da koy def par force, ndax ay balam moo ne ci mbedd mi. Gis nga góor gu ne da ngay bàyyi ruus, ñaari nit ñoo wax ñun la yow dulkat nga. Yow coow luñ la mës a tuddal ci lii bi, scandale boo mës a am ci wax dem wax ñëw la, yóbbu indi, yóbbu indi rek ci lañ lay scandale, yóbbu indi rek. Après yow ngay fëgg sa dënd nga ni yow jeeg nga. E jóg du yóbbu, jeeg du indi, jeeg day mat. Jënd glace gi e loolu par force la. Wax ji nii day jeex, ku ne fukki ci sa bopp. Yow yaay woote, yaay yóbbu, yaay indi, lu ñëw sa tura ciy génn, lu ñëw sa tura ciy génn. Am na loo xam ne ku ko mën sax da koy ruus. Yow amoo xaritu démb, koo àndal 2 fan 3 fan ñu taaj la teesante, koo àndal 2 fan 3 fan ñu taaj la teesante, say wax di dem gratuite, nekk ci ngelaw li fu ne nga bàyyi ko fa, foo dem toog bàyyi fa say wax. Yéen ñi ku ko mën sax war ko rus. Wàññi ma télé bi tuuti yow, s'il te plaît. J'aime da ngay siif jëwal.
Nekk daa bëri bëri moo tax fi ma nekk. Ñii di wax jënd galaa, jënd galaa force la koy def ndax duulkat la. Daa duula duula duul ba dëkk nduulaat. Koo àndal duulal nga ko.
Mu ngay concentré, mu ngay sensibiliser. Xaaral yi.
Te pourtant
Sang damay sang tey rek bi ma xëyee sang naa juróom benn meer. Yaa ngi dégg? Je suis fière de moi. Kon yow ba nga xamee ni kii sangkatu meer la, laabkatu meer la, dangaa waroon a romb nga dem sa yoon. Est-ce que yaa ngi dégg? Man ku ne xam na ne sama vie wa gën a lax ci TikTok bi du oto, du cyclette, du dara. Comprendre nga? Nga fekk ku vie wam lax nga dugg ci moom. Man je suis fière de moi. Man concurrence nga may utal, man awma concurrence, ça bouge même pas. Meeru baxur bi xam na kuy Rox. Meeru baxur bi mu ngi may classe ay ati ati at naan ma amoo oto, amoo lii, amoo laa. Ba tey vélo sax aw ma ko. Damaa dox ba sama jiin yi nii fi mu toll, damaa bëgg a jënd jiin, damaa rafle parce que sama jiin yi nii ci pooj nii fi muy dóoralante nii fépp a dagg. Sama ñetti jiin jamono ji xotteeku na ni ci suufu pooj ndax mën a dox. Comprendre nga? Man ak yéen bokkuñu dund. Man maa ngi feneen. Yaa ngi dégg? Man awma lu ma neexalee kenn. Man sama xaalis dama ciy sonn, damay laab ay meer ba dagg. Aw ma lu ma jox kenn pour nga waxal ma. Man caga bu toog laa rek yor sama làmmiñ, parce que liggéey dafa baax. Au moins boo liggéey di nga focus, mais lii da nga cee raxoon yu ci bokkut. Boo toogee di ma gaaruwaale di sànni ay bal, ma récupérer sa sarab xoon. Yaa ngi dégg? Wax la sama yëf, bu ma ca paree daal di toog jàpp sama ñaambur. Après man boo focusé ci leneen, man damay focus ci leneen. Man ku ne xam na ne ku ma laalul salaan laa, ku ma laalul du ma jooy. Boo ma laalul woon, xam nga ba ngay def sa pub danga ma cee boolewaale gaaruwaale ma. Yow kay liggéeyal sa liggéey. Kan moo la teree liggéey? Doo liggéey nga gañee sa xaalis comme say moroom, parce que liggéey macha Allah dafa baax. Mais loo tëgg rax ci përëg. Man damaa jotee yow dara, yow nga tooñ ma, ma boole li ma neex ak boole li ma naqari, muñ toog jàpp sama ñàmbur, ñu saaga ma, ma toog muñ ba yëf yi jeex. Nga mel ni benn sëb ci cin. Yéex ngaa woote focus de. May leen ma ma tëj ñi tuuti yakkaale reer bi mu naan focus noonu.
E ñun comprendre nañ de, focusul benn yoon.
Salaamaaleykum Malukaar.
Ay waa bu rox yow.
Malukaar, kon nag nañ wàcc armée bi.
Te ñu wax ñoo muy entrepreneuriat bu fu nekk say audio dem fa nga bëgg fatt nit ñi mel ni benn ñebbe si cin. Da ngay focus rek mbaa ñu téegal sa xoon. Lii da laa wax.
E xoolal, focus bi du dëgg ci moom de. Xamal lan la dinaan xaaral ma cuq ndax sénégalais ñëw seetaan ma pour ma dawal publicité. E baxwur yi kenn dëkkaa yow, xale yi di laal parfum de classe yu riche.
Wuyu ma, xoolal.
Ci seen bopp.
Wuyu ma chéri, chéri, loolu noonu amul problème de, parce que am na yenn buzz yu salte yoo xam ne man sama buzz, man dama lay may buzz, mais buzz bu salte laa lay may, buzz boo xam ne day bàyyi trace, may la xaalis, waaye buzz bu salte laa lay may boo xamante ne tubaarikàlla foo ubbee sa TikTok da ngay daw. Instant bi mu ngi bind ci suuf page yëpp pour ñu dindi ay photom. Billaahi, mu ngi leen di bind naan leen dindi leen sama. Man ku ma xool xam ne sonn ma. Yaa ngi dégg, vie bu bien laa am. Maa ngi sant Yàlla ak sama ñaari doom yi. Maa ngi lekk di naan li ma Yàlla wërsëgalee. Ku romb sa wërsëg dee wala accident wala dof. Man mii daan toog Pikine, ku romb ma ñaan la 200, boo ma mayee 200 ma jënd ci mañ na liibaru mburoog ton 10. Yaa ngi dégg, sama yaay da daan xëy demal ci diw mu lebal ma 1000 francs pour ma togg. Man nga xam ne damaa miin yaboy ba yaboy bi nga xam ne ndoxu cité la ma mujj def. Fi mu toll nii su ma lekkee jën damay wokkatu, te yaboy bee ma ko def ak ton bu ñuul bi. Xam nga ton bu ñuul bi moom moo gënoon a yomb Sénégal, sam 200 la doon jar ak mërëg bi. Moom mooy sama jën préféré parce que moom laa tàmm, moom laa xam. Judduma ci alal, man je suis fière de moi, mais man bugguma affaire yabaate. Man kenn du yéegal sa bopp bëgg ma wàcce wala affaire yabaate, loolu conditionné wu ma ko, déedéet, conditionné wu ma ko. Man gàjj laa, man dara safuma. Ton ma lekk mu xam sama lekk, sombi ma lekk, ñeewu ma kenn. Je vis ma vie comme je veux. Meeru parfum bi tendance sama tendance bu ne dugg na ci boutique yi filmé, jënd na saak filmé, maye na la. Tey su ma amee lu may may, am naa sœur bu ma ko war a jox, am naa mbokk bu ma ko war a jox. Man fonctionné wu ma noonu. TikTok bi dama fee ñëw di wéet di wéttaliku. Ñëwuma fi pour jënd nit ñi, ñëwuma fi pour maye ak sama xaalis pour bëgg nit ñi bëgg ma. Ñi ma bëgg ni dañ maa bëgg te Yàlla tax. Lii Yàlla la, nit ñi bëgg ma, di ma defal ay tim, di ma defal ay profil. Lii ay nit a ngi fay pour bëgg koo am te mënuñu koo am. Man samay mbir Yàlla da cee teg loxo. Man duma ñoom. Sama nettoile dafa briller ca kaw. Meeru parfum bi am na xaalis waaye amul buzz. Bu taalee nii 200 personnes a koy seetaan. Bu solee yére nii, barki Seydina Muhammad, day mel ni cuba cuba. Duma sàmba àllaa. Tey fal na ma fi, ñëpp a ma fi laay fal, fu ne lay fay pour ñu may laay fal, mais mënumaa éteindre, mënul ci man dara. Neexul maa neex. Man damaa juddu rek neex. Li neex ci man la nekk te yoruma sarab ndayam, yoruma dara, mais bi forcé na ba sonn. Man Pikine laa juddoo. Su ma waxee mu neex, bu ma baara mbayee mu neex, bu ma lëmbalee mu neex, lu ma def mu neex. Sama yaram déggal ma, ma am xorom. Waa kay, cherché wu ma kenn pour nga taal ma, man maa taal sama bopp. Lii rek laa amoon ci lu may wax. Maa ngi yàq sombi bi nag pour xale yi lekk. Xaaral ma tëj tuuti, maa ngi nii sombi laay togg reer.
Donc ñun ñoo la bëggal suñu bopp. Meer baxur mu ba ko foofu, amul ku mu fayul fii ci TikTok bi. Histoire bu ñëw la ngaa mun na ci. Xanaa ne boo dem da ngay toog benn instant, yow yaa war a xool sa bopp, xoolaat sa bopp ne kii est-ce que duma ko bàyyi. Amul histoire boo la ngaamuwul yow ci kaw àdduna pour dóor Rox ci kaw sénégalais te mosoo see am ndam, te doo am ndam ci kaw Rox ba ilaa abat. Loolu moom bu yeboo nga def ko sa bopp bi, chaque jour ñu wax la ko ngay dégg. Xanaa moom aji maas moo wérul rek, mais bu wéroon du topp, du la topp di def yoo xamante ne yëfu waye di la, yëfu manquant la. Sa xaalis bi dina jeex ci doomi aadama yi. Te ngaa focus ci sa bopp, focus ci sa bopp, focus ci sa baxur boobu te jaay ko te nekk ci sa bopp. Bu baxur bi doxatul rek nga fay ay nit pour ñu xëcc Rox. Lii ba kañ? Rox la ñu bëgg. Yow neexoo safoo, mayal nit ñi jàmm.
C'est que man sama problème, man maa gën a naqaree xeexal ci TikTok bi. Maire bi dafa sonn, jaaxle. Maire bi pour mu ñu pour ay nit wuy si ko nii, il faut mu cuq ma wala mu fay. Yaa ngi dégg, maire bi façon concurrence bu nekk da koo def ak man. Maire bi sax ñaari fan mu wane oto, te ba tey maa ngi nii sama vie wa gën a lax. Rollator sax yoruma ko, yoruma sax vélo. Xolal kii laay jënd Deutschland ticket. Xam nga ñun fii dañoo am ticket yoo xam ne boo ko jëndee 50 euros lay xaw ma 49 euros, boo ko jëndee weer bi yëpp Yaa ngi dégg, fu la neex mën ngaa dem ci Allemagne. Sama 49 ticket daal laa ko jàppoo. Fu ma jëm capp sama ticket daa di dox. Des fois ma siif sama 2 kilomètres, doxo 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 dox ba booy. Des fois fu ñu xoolal fu ñu may cottalee, ñu rangaloo mel ni ay boolu tegle meeru Allemagne bi nga lax nga lii nga laa nga lële nga man géré wu ma loolu. Man géré wu ma loolu parce que man dama am sama mode de vie. Man kenn mënu maa def loo lu ma buggut a def. Man je vis avec mes propres moyens. Xaw ma nan lañ koy waxee, le dessus de mes moyens, le dessus de mes moyens. Fi sama doole yam, foofu laay dunde. Concurrencé wu ma ak kenn, njëkkantew ma ak kenn. Moom def na ba sonn, faalewu ma ko, looloo tax mu reculer. Mais Yàlla moom mooy joxe, kii day am, kii du am. Te njëkk a fecc taxut a mujjee géew nag. Te man nag, tubaarikàlla, macha Allah, Yàlla waxul kenn dara. Ni ma ñàkkee nii torox, Yàlla mën naa xëy rek fay ma ko ci samay doom, parce que sama doom a ngi fubal de, sama doom a ngi fubal. Mën naa xëy fii doon pro, ngeen ñaanal ko. Bu boobaa sama naqar dina ma dëddu. Lu sama moroom yor dinaa ko yor. Mën naa yor ci saagi, mën naa yor ci, mën naa yéeg ci avion jet privé yi, parce que Yàlla waxul kenn dara. Xaste baaxul, parce que Yàlla moo yor wërsëgam te moo koy jox ku ko neex. Yàlla tey dalay jox, suba mu xañ la, mu jox sa moroom. Man munuma njëkkante parce que damaa xam ñàkk, damaa judd ci ñàkk. Yaa ngi dégg, xam toog takk sama biir, yooyu yëpp dama koo dund. Moo tax man pour daaneel ma ci suuf du yomb, parce que ñoom yii nii ñuy def nii, man ay reetaan la may def. Man duma gis nit bañee ko. Te meeru baxur bi, barki Seydina Muhammad ak sama bakkanu ñaari doom yi, bu fekkee ñeenaa ko wala ma teg ko bët, Yàlla nañ ma teg ci jaag suuli ma, parce que xam naa ne man maa ko dàq vie. Man aw ma lu bari de, mais dama am sama joie de vivre, am sama paix intérieure. Moom déjà elle est milliardaire wala millionnaire, mais boo xoolee kanamam dangay xam ne elle n'a pas heureuse. Même boo xoolee, xoolal regardam, regarde bu triste ngay gis. Am na et tout, mais heureuse. Mais man kan moo may xool di gis tristesse ci man? Man boo ma xoolee, joie de vivre ngay gis ci man. Boo xoolee samay doom, joie de vivre ngay gis ci samay doom. Te pourtant ñi may joteel ñëpp ci TikTok bi moom la. Fay na fii ku nekk mu saaga ma. Fii ku nekk jaar nga fi, ku nekk jaar nga fi. Moom mu gis ma nii pour nit ñi di ma seetaan ma am ti moom, loolu la mënta digérer. Te pourtant moom maye na fi xaalis, maye fi gaynde, te taxul moom mu am comme man li ma am. Xëy na moom moo ma ëppale, mais man maa ko ëpp jàmm, ëpp ko salaam, ëpp ko nit ñi. Man Yàlla may na ma ay nit ñu baax. Li ma Yàlla may ci TikTok bi fii, ku nekk bëgg nga koo am te kenn amu ko. Kon teel a nangu day yombali dóor. Man tey ji su ma fi amoon sama business, dañ may sotal ba mu neex. Sama tim lu ma dugg, ñoom ñëpp dañ ciy dugg ba jeex. Des fois sax dañuy def yoo xam ne sax ci suuf lay doon, ñoom duñu bëgg sax mu jëm kaw. Kon dafa am yoo xam ne suñu boroom la. Chaque un mois mu fay kenn pour ñu dénigrer ma. Liggéey liggéey la, mais chaque jour da ngay gis dañuy ñëw di dénigrer. Waa da ngay laab ay mer, da ngay def. Mais man je suis fière de moi, je suis fière de moi. Man CM2 laa bàyyee, man CM2 laa bàyyee, parce que continué wu ma woon sama jàng, parce que sama yaay dooleem bariwul woon. Parce que munoo nekk ak sa yaay mu sonn, tey mu dem fii lebal ma jaay ba sonn, nekk mag, nga di ko xool naan yaa ngi continuer jàng. Man sama yaay moo tax ma teel a dagg sama jàng. CM2 laa bàyyee, aw ma certificat, aw ma entrée en sixième. Waa léegi ci koo xam ne amul benn diplôme, mu ñëw Europe gii, Yàlla wërsëgale ko mu am sagaru liggéey. Man raxas ndab sax su ma ko amoon damay sant Yàlla, parce que aw ma niveau, sama jàng soriwul. Man je suis fière de moi. Man yéen ñi may dénigrer ñëpp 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 ñëpp, man je suis fière de moi, parce que fexe naa ba génn ci, fexe naa ba tàqaleeg sama yaay li ko naqari woon lépp, fexe naa ba tàqale koog location, fexe naa ba tàqale koog njàqare gi mu daan tëddee, ñàkk dépense, war a yeewu suba. Fexe naa ba loolu lépp dañ. Moo tax da ngeen may song, mais du ngeen ma daan, parce que dama leen a ëpp liggéeyu ndey. Man sama ñaq sama yaay lekk na ci. Yaa ngi feeñ malukaa. Kon heure bu ngeen xëyee yéen a may xeex, mais heure bu ngeen xëyee du ngeen am ndam. Te chaque jour ma am dëgg nag ci seen kaw. Ah, Parce que ci yi ngeen nekk ay fen la. Meeru chirurgie bi xaalis a ko jaral lii. Dama doon jéem a ñam di ma attaqué. Man damaa teg jeexal, dama koo daw ba sonn. Parce que kii nii ñëw ci moom, ñëwoon na ci Soko, moo ñëwoon ci Soko, moo ñëwoon ci Adamo, moo ñëwoon ci Aboubacar Siddiq, moo ñëwoon ci ñeneen ak ñeneen, moo nekk ci ginnaaw éléphant Dubaï bi. Ñi ngay gis ñëpp ñu may saaga ci TikTok bi, moom meeru parfum bi la, moo nekk ci ginnaaw. Ci moom la mujjee ñëw, mais moom comprendre jeu wu maire bi. Moo tax bi ma ñoddee, damaa teg jeexal, damaa takku ba dëgër, toog di ko xaar. Bu reculer wul, man du ma reculer. Ñeneen ñi nga xam ne nag dañ cee pëtaxlu noonu, ñooñu aw ma ak ñoom benn affaire, parce que ñooñu la ma leen di def, def naa leen ko ba pare. Xam nga coow bu amee da ci am ñoo xam ne dañuy langaamu, waaye man damaa mën a geer. Man langaamu du tax ma gestu la. Ci kenn rek laa focus, moom dong, moom képp, moom kese mooy meeru chirurgie bi. Barki démb laa ko alerté ne ko: diw, yow laay waxal, génnal ci man. Te man lu ma wax dama koy def. Démb laa la wax, tey ma xëy toj sa cottu ndey, am lu ma ñamali tuuti, te li ma desee ëpp. Damaa joxe ñamali rek, li ma dese moo ëpp. Du noonu. Asu jaabi nee na ma respire. Asu, maa ngi respirer, parce que xam nga lu ma sekk ak moom, mu ñaan ma, ma may ko. Moom munumaa xas, munumaa dénigrer, parce que gënuma juddu, gënuma ndey, gënuma baay. Man Fall laa sant, sama yaay Fall la sant. Man rek man maa mel ni suñu famille, mais fii kenn gënuma fi famille. Famille bu baax laa bokk, ay famille buur. Yaa ngi dégg? Tey jii bu ñu indi woon démb, xam nga lu may sekk ak moom, kaay ma yónni la. Kon tey du ñu dem ba jamono neex. Boo ma ëppee xaalis tamit, doo ma ëpp dignité, parce que je suis fière d'être Fall. Comprendre nga? Noonu la demee. Lii kese la. Jotew maa ak moom, sama yoon nekkul ci moom. Du ma toog sax ba sama xel dem ci moom. Billaahi wallaahi, yi muy xalaat nii, foog ne man maa ko def ci ay bopp Maam Ndiaye. Barke Seydina Muhammad, aw ma justification bi ma koy def, mais Maam Ndiaye xam na bu baax. Aw ma sax jotam kii, du ma toog sax ba sama xel dem ci moom. Mais yow nga topp nit, yow foo tourné, ma boole li ma neex ak li ma naqari, am sama ngor, toog xam li ma xam. Maam mës naa taal laay fam ne ko yaa ko tooñ, parce que maam li muy wax xam na ko bu baax a baax a baax a baax. Comprendre nga? Mais topp nit rek, heure boo xëyee di ko sànni taraak, ma di ci xool na fi kan mi ne yow sa mbokk la, mais yow heure boo xëyee yaa ngi sànni nit ki taraak, yow yaa ngi xas nit ñi, te yow li ngay.